Suñu borom dellu ni yéen ñi gëm, kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillah. Na ngeen yéen ñi gëm dee leen lekk ci li lew ci li ma leen wërsëgal tey sant Yàlla. Am yeneen aaya yoo xam ni suñu borom diglewu ci cant direct, waaye la muy wundu mooy boo amee dégg tuuti rek sant la ci digal. Ndax lu mel ni mu ni qul li ibadiya alladina amanu, neel sama jaam ñi gëm, yuqimu salaa wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya. Neel sama jaam ñi gëm nañuy taxawal julli, nañuy dépassé li ma leen wërsëgal ci lu nëbbu ci ak lu feeñ. Jëkk bis di ñëw boo xam ni am commerce amu fa njariñ ak xaritu du fa am njariñ. Min xabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal. Bay'u nit ki nga seqalu dara, jotewu leen dara, mosoo ko xam, man ngaa ñëw muy jaay nga am njëg jënd dem sa yoon. La ca des ci lu nit war a mën a jariñoo mooy ak xaritoo. Mu ne nag bis a ngi ñëw boo xamante ni jënd ak jaay amu fa, xaritoo amu fa, kon gaaw leen ngeen taxawal julli ak koor jëkk bis boobu. Sun borom delluwaat dinu leeral ay xéewal yum nu defal te seetluwuñ ko. Nit dafa mën a fàtte, moo tax Yàlla day seetlu jege mun la xoolal lii te bàyyi ko xel. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat. Gileem mun la wax xool leen gileem nan laa ko binde. Wa ila samaai kayfa rufiat wa ila al jibaali kayfa nusibat. Lu jege la lay won pour sa xel delsiwaat. Moo tax suñu borom ne allahu alladi xalaqa samawati wal ard, Yàlla moo bind asamaan ak suuf. Wa anzala min as-samaai maan, moo wàccee ndox mi ci asamaan si. Fa axraja bihi min as-samarati risqan lakum, moo leen defal ci ay meññet loo xam ne da leen ko wërsëgale. Daal di leen di tàggatal nag, wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amri, moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi. Wa saxara lakumul anhaar, moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njariñ. Wa saxara lakumu shamsa wal xamara daa'ibayni, moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk ak njariñ yi leen di jariñ. Wa saxara lakumu layla wa nahaar, moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu ci, mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund. Wa aataakum min kulli ma saaltumuhu, lépp lu ngeen ko laajat mu seet la leen ca amal njariñ mu jox leen ko, min kulli ma saaltumuhu. Daat cee teg ne wa in tauddu nimatallahi la tuhsuha, bu ngeen doon wàññi xéewalug Yàlla, wax de xéewalug Yàlla, waxul xéewal Yàlla yi, xéewalug Yàlla bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk. Te mooy genn xéewal gu ne la ca nekk ci ay njariñ boo ko bëggoon a wàññi, lu mel ni jës ab xéewal la, ndax li la jës di jariñ lépp barke yi am ci jës boo ko doon wàññi da nga ko mën a wàññi. Nopp benn xéewal la, waaye la ca dajaloo ci ay barke lépp ndax boo ko doon wàññi da nga ko mën a lim. Tànk genn xéewal la, waaye la ca daje ci ay njariñ yëpp ndax boo ko doon lim da nga ko mën a lim. Loolu tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi, mooy xéewalug Yàlla boo ngeen ko bëggoon a wàññi du ngeen ko mën a takk. Daa ci teg na ni innal insaana la zalumun kaffaar, waaye nag nit ab tooñkat la te weddikat la. Weddi mooy kuy suul jëf la. Loolu kon ab junj la ci waruk cant. Bu ñu loolu lépp ay gàttal la ci alxuraan, buñ ci tuddee ñaari ay ñett rek doy na. Ñu dem ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci hadis bu Muslim nett li ak Tirmisi yi, yonente bi wax ci ne Yàlla di neex na ko ci ab jaamam bu lekkee ak lekk mu sant Yàlla, bu naanee guuxub ndox sant Yàlla. La tax jaam bi war a sant Yàlla ci lekk gi mbaa naan gi mooy nit mën naa dem ba am ay milliards, benn tibbub ceeb képp du ko mën a jàllale, benn potu meew képp du mën a jàll. Kon boo tibbee sàqami mu jàll war ngaa sant Yàlla, ndax da ngay bàyyi xel lee. Nit mën naa am ay milliards ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp de ko sol du jàll. Kon boo mënee jël ndox naan bu màndi xéexat war ngaa sant Yàlla. Moo tax suñu borom bëgg na ci ab jaamam lool, bu lekkee na sant, bu naanee na sant, bu demee ca wana wa génnee li mu war a génne, bu dee ndox la bu dee leneen la na sant. Ndax kat mënoon naa te ticc nit ndox mu war a génne ci moom tuur bu génnut xëm lay def, day daa tàggu sagom ca saasi. Moo tax nit di fàttaliku xéewal Yàlla yooyu pour di ko ci sant. Naka noonu beneen xadis bu jógee ci yonent bi mu wax ni Yàlla de bu xéewalee jaamam bi ak xéewal, bëgg naa gis jeexiiti xéewal googee ci jaamam boobee.
Loolu kon ci gàttal ñaari xadis ak noonu yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci soññee ci sant.